Baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di amee kàddu yoo xam bëgg nañu ko weccante ak yéen ci situation Sénégal bi ñu nekk actuellement. Li waral lool nag mooy dañoo gis ni kenn ku nekk taxaw na ni ci ñi nga xam ne ñooy way politique yi, wax ni dafa am projet de société boo xam ne moom ngay défendre. Ñun nag waa Touba ak waa Sénégal, ñi nga xam dañoo tënku ci li fi mag ñi bàyyi, ñu gis ni bépp way politique boo xam ni dangaa ñëw indi projet de société boo xam ne day contrecarrer li fi mag ñi jëmbat, te loolu moo di jàmm ak salaam ak dund ci respect, loola dañuy jàpp ni menace la ci li nga xam ne moom fi mag ñi bàyyi. Menace boobu nag, gis nañ ay leader politique yoo xam ni la ñuy woote ni mooy seen projet de société dafay contrecarrer totalement li nga xam ne moom fi mag ñi bàyyi. Loolu nag ñu liggéeyee ko noo xam ni sénégalais yu bari bayiwuñ ci xel, ba tax na man damaa jàpp ni sax am na infiltré yu ne ci suñu biir yoo xam ni danañ mbubboo këru diine gu nekk ngir wan ni kat lii njuumte la ci kilifa diine yi, war nañoo àddu, war nañoo wax. Waaye loolu dañoo intéressé wul histoire. Bu ñu intéressé woon histoire, danañ xam ni kilifa diine yi seen taxawaay ci àddina bi, rawatina fii ci Sénégal, jàpp naa ni la mat a wax, wax nañ ko te dañ koo bind bàyyi fi. La mat a jëf, jëf nañ ko, te loolu Yàlla seereel na leen ko, ba tax na ak ñu leen cay roy. Jamono nag bu am na foo xam ne fa jamono àggee, la gën a wóor te gën a wér mooy nga dellu. Nit ko xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee. Te jàpp naa ne suñu cosaan fii ci Touba mënta génn si Ahmad Bamba Xadimal Mustafa. Loolu moo tax ñu jàpp ni koo mën a doon ci àddina bi ak daraja ju la àddina mën a jox, boo fi indee lu wuuteeg li fi sëñ bi indi ci loo xam ni luy jëmbat diine la, waaye luy suuxat ak bokk la, luy suuxat ak bennoo la, luy suuxat tamit jàmm ci réew mi la wala ci àddina bi, loolu dañuy jàpp ni ñun ñii dangaa ñëw ngir toroxal ñu, dangaa ñëw ngir doyadal ñu. Loolu nag am nañu porté message bi ci ay politiciens yoo xam ne ñu ngi ci biir àddina, ñu ngi ci biir Sénégal, jëmbat ay ndaw yoo xamante ni nii dañoo taxaw di saaga ak ko toroxal, ba tax jàpp ni loolu menace la boo xam ni man war naa ragal kenn ku nekk ci ñun te war a wax nga ragal a wax. Man nag loolu nekkuma foofu. Dynamique bi ma nekk mooy ku jëmmulewut ñu saaga Seexul Xadim mi ñu bokk yaakaar, taxaw di ko saaga, di ko ŋàññi, ku jëmmut a saaga Sëñ Muntaxa, ñun suñ der yi dañuy sumeeku ba set taxaw, lu waay sànnee ci ay saaga wala ci ay ñaawteef, ñu taxaw nekk défendre loola mu tax suñ ko bañ a àgg ci ñoom. Loolu mooy suñu taxawaay ci société bi. Ba tax na gis nañ ay sorties yoo xam ni mi ngi am ci ay leader politique yoo xam ni école yi nga xam ni fa lañ doon jàngee politique sax, boo xoolee seen comportement da ngay xam ni ñii dañoo violent, ñii matiruñ ci wàllu politique bi ñuy def, ndax école ba ñu génnee jàngalu leen loola. Moo tax ñu gis ku mel ni Barthélémy Dias di wax ci ay émission ba tax di doyadal alxuraan ci loo xamante ni nii moom gannaaw bu gëmul alxuraan, église lay dem di takk croix, kon waroon naa mën a am respect ci li nga xam ni moom lañ bokk muy alxuraanul karim. Moom nag tooñul benn jullit, tooñul ñaari jullit, dafa tooñ 1 milliard de quelque yoo xamante ni ay musulman lañ. Su ko waxoon ci langue yi nga xam ne tey ñoo gën a siiw, jàpp naa ni fa mu nekk du ko fekk tey. Lu ne ma lii mën naa yëkkati guerre civile ci am réew, ndax bu fekkente ni da ngaa bokk ci diina jeneen yoo xam ne du lislaam, ba noppi ñoom lislaam la muy ndamoo di alxuraanul karim, wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am wàccuwaay bu rëy, 1 milliard de personnes bu topp bu teg topp ko fii ci Sénégal gi mu nekk, ñoom matuñ fi 5 %, 1 7 millions, 15 millions et quelques yëpp di ay musulman. Kon jàpp naa ne bu yëkkatee ay kaddu yu xamadi, yu teggadi, yu teggendiku, jàpp naa ne di ko jëmee ci alxuraan, kooku weesuut ak yabaate ak doyadi ak xamadi. Loolu nag maa ngi interpellé église bi, ñu yaraat seen ndaw ñi, yaraat seen njaboot yi, te ñu xam ne li ñu am mooy diine l'islam fii ci Sénégal. Duñ nangu ma Samba wala ma Demba ak auteur boo mën a am ci àddina bi ngay taxaw di wax di salfaañi ay kàddu ko jëmee ci alxuraan ak sunna si. Loolu duñu ko nangul kenn, ndax li ñu loolu moo fi bàyyi woon Seexul Xadim, te loolu la ñu bàyyi, ñu war koo sàmm. Ba tax na loolu maa ngi ci addu di wax Barthélémy Dias ni ko na tuub, na génn solennellement tuub, tuubal l'islam ji, tuubal ñi nga xam ne ñoom la bokkal langue politique gi, ndax ñi ko topp ci ay politiciens, jàpp naa ne boo ci doon génn, boo ci doon wàññi catholique yi nga xam ne ñoom la àndal diine, bëriwuñ. Jàpp naa ne ñu koy tàcc bu wootee ak ñi nga xam ne ñoom la wax ne ñoom la bokkal combat, te li mu tuddee combat, man jàppee ma ko combat. Loolu jàpp naa ne ña ko cay wuyu ñëpp tey ji waroon nañu taxaw am freinage boo xam ne dañu taxaw ne ah Barth kat yaa ngi nag xolli gunóor, yaa ngi xolli góombu gunóor nag, te lii jaadootut. Waratuñoo nangu di ànd ak moom bis ni ki tey, ginnaaw ma ngay doyal alxuraan. Kooku ku doyal sëriñ, ku doyal alxuraan rek doyal nga Seexul Xadim, ku doyal alxuraan doyal nga Alaaji Malik, ku doyal alxuraan doyal nga Maam Limaamu Laay, ku doyal alxuraan doyal nga Njaasaan, Bukunta Njaasaan, doyal nga Maam Xalifa Ñas. Kon ñu jàpp ni li mu wax non seulement doyadal na jullit ñëpp, waaye ñi nga xam ne ñu ngànk diine ji fii ci Sénégal doyadal na leen, te loola moo di suñ mag ñi nga xam ni ñoom lañu yaakaar am leen. Ba loolu jàllee nag, May wax ñooñu nga xam ne dañ ab kuréel la bu ndaw boo xam ne ñoom dañoo jàpp ni ñu ñu wooyee sàmm ay jikko, man woowuma leen loolu, ndax ñun liñ gëm mooy képp koo xam ni, comme ni ma ko waxoon sànq rek, da ngaa am loo indi, da ngaa xeeb njàngale mag ñi, xeeb taxawaayu mag ñi, xeeb diine mag ñi, ba tax nga ni da nga indi lu bees. Bu fekkente ni da ngaa nanguwut a jaar fa mag ña jaar ngir ni da nga leen a doy da nga leen a xeeb, ñoom ñu di wax seen bopp ne sàmm ay jikko, di tuddoo ay këri diine yoo xam ne dañuy wax ni fa lañ bokk, dañuy wax rek. Waaye bu fekkoon gëm nañ la nga xam ne moom la kilifa diine gañ moom lañ topp la muy woote, jàpp naa ne kon dañ koy sàmmale la nga xamante ni nii mooy li nga xam moom la bàyyi gannaam, te loolu moo di nit tegu ci lislaam, siraatal mustaqima, di jëfe diine, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Te ñooñu nekkuñ ci loolu. Damaa jàpp ne nag ñoom comme dañoo jox jàpp ne kilifa diine yi dañoo doyee di kilifa diine yi matuñ wéeruwaay, kilifa diine yi ay nit lañ yoo xam ne ay niti intérêt lañ. Kon damaa jàpp ni kon ñoom la Barthélémy Dias wax l'islam la engagé, waaye diine la engagé. Kon waroon nañ caa mën a génn sànni si ay kàddu, wax ca, xam ni seen leader juum na, ñu xam ni juum na, ñu delloosi ko mu tuubal askan wi. Ndax Imam Lamine Sall mi nga xam ne moo fi gën a def ab sortie képp di wax église bi dafa yëngutu, wax laat ni kat mayetuñ kenn ku taxaw di insulter wala ngay wax loo xamante ne nii nag su dul noonu la ci ñoom seen dégg ni ñu dégg seen diine ñoom. Te Imam Lamine Sall la mu wax alxuraan la, alxuraan kese la wax, alxuraan kese la wax. Kon ñoom bu ñuy attaqué Imam Lamine Sall, waaye nañ attaqué alxuraanu karim. Xëy na looloo tax Barthélémy Dias dellu si di doyal alxuraan, wax ni ñun kat jullit ñi waxoon nañ li ci alxuraan, waaye nag ñun amuñ droit di ŋàññi kenn jenn diine, waaye dañoo am droit boo xamante ni ku ŋàññi suñu diine ñu wax la ni la kat yow mii kat li nga def ëpp na, yaa ngi teggi ndawal, yaa ngi def loo xamante ni nii mën naa jur fitna. Balay bañu àgg foofa nag fitna ja nag ñu wax la ni la na nga dellu gannaaw, na nga tuub, teggi sa tànk. Waa sàmm jikko yi nag foofu lañu doon xaar nu ñu orienté waate seen leader politique yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci violence bi, ñoom lañu àndal diaboliser askan wi, ak ñi nga xam ni dañoo jël engagement wala encaissement ci ay sociétés yoo xamante ni nii wala ci ay association yoo xamante ni nii dañuy dooleel góor jigéen, nga jël fa xaalis, ñu jël fa xaalis di leen financer politiquement, yow nga bàyyi loolu lépp taxaw ku jëf luy contrecarrer góor jigéen nga ne ko góor jigéen nga. Loola damaa jàpp ni wax ju yàqu la, damaa jàpp ni seytaane la, damaa jàpp ni ñàkk a xam fi ngay taxaw la, wala mer mu yàgg la moo xam ne nga ko séq ak ki nga xam ne moo jiite réew mi, te loolu deful dara. Li la def dara mi jiite réew mi li war a def def na ko, parce que fa atte ba nekk, fa atte fa dogal yi di jógee ba mu fa mujjee dem, wax na ko Libye ak Sénégal képp ñoo signé wut projet ba nga xamante ni nii projet sa santé la woon boo xam ne waaye dañu caa dugal ay yëfi góor jigéen, mu rejeté ko ni di ko signé. Ndax lan? Ndax day jëmmal diine, day jëmmal li fi mag ñi bàyyi, day jëmmal li nga xamante ni mooy lawal jàmm ci réew mi. Kon nag damaa jàppoon ni ñoom sàmm jikko yi ni ñu koy woowee seen bopp, man mu leen ko woowee, waaye sàmmkati mbott sax laa leen tuddee. Léegi nag la kan la am solo mooy ñoom seen bopp ñu kon ñu wax ni lii kat Macky Sall taxawaay bi mu taxaw rafet na, jéego la boo xam ni jar naa apprécier, jéego la boo xam ni jar naa gàcce ngalaamal. Kon nag defuñ ko, waaye dañ patt patiiral, waaye ba Barthélémy Dias xoolee ab gunóor itam dañuy patt patiiral. Kon ñoom li nga xam ne moom la ñu wax ni moom la ñuy xeex fii ci Sénégal ci wàllu ngóor jigéen ak ci wàllu ay sàmm ay jikko, l'islam li mu wax ci ay ñaawteef wax ko ci ni mooy ndeyi ñaawteef, góor jigéen tudd ko ca, jiitalu ko ca, mujjewu ko ca. Naan sàngara ji ni doomu aadama yi def, saaga yi ñu saaga doomu aadama yi, xotti war ma ji ñuy xotti war ma yi, werante ji ñuy werante, doo leen ci dégg. Waaye ñoom benn projet lañu am, mooy ngóor jigéen, jàpp ni mooy ndeyi lépp. Déedéet, naan sàngara mooy ndeyi lépp. Te loola itam loolu mooy li nga xamante ne nii jàpp naa ni waxtu wu ne nit ab jullit war na ko mën a xeex, ab jullit war na ko mën a waxtaane, ab jullit war na ko mën a. Man mii di wax ak yéen, li ma liggéey ci ak ngóor jigéen ngir mu dañ ci Sénégal, sàmm jikko yu liggéeyuñ ko tey déggu beneen leader boo xamante ne religieux nga bu ko liggéey fii ci Sénégal. Man sama jëmi bopp, Yàlla ma tax di wax ak alxuraan, ñaari malaayka yi ma teew yi ma di ma tiim, dem naa waxtaan ak góor jigéen ba Yàlla soppi am xelam ba mu génn ca domaine booba, ba génn ñëw Tuubaa gi tuubal boppam, tuub génn ca lam nekkoon. Loolu jàpp naa ab jéego la boo xam ne ni mën nañ koo def, liggéeyu biir la boo xam ni te su ma bañutoon xawi sutura, danaa tudd tur, danaa wane image. Waaye nag loolu sutura soo xamante ni sama diggante sama borom la, diggante sama boromam la. Waaye li amoon solo ci man rek mooy mu bàyyi lam nekkoon, ñëw ci li nga xam ne mooy ak mbaax, ndax tuub du wees tant que àggoo ci mu sukuraat. Kon may jàpp may lancer appel sénégalais yi, surtout murid yi, nañ bàyyi xel réseaux sociaux yi, nañ bàyyi xel ñi nga xam ni dañuy ñàkk a teggin ak a gannaawal kilifa diine yi nga xam moom lañ am, amuñ lu dul ñoom, ñuy wax ne ay niti intérêt lañ wala dañoo noppi. Kilifa diine yi kenn mënu leen teg pression bañ wax lu ñu warut a wax, kenn mënu leen teg pression bañ wax fu ñu warut a waxee, kenn mënu leen teg pression bañ wax te wax jotut. Lañ waroon a wax, wax nañ ko, lañ waroon a jëf, jëf nañ ko. Léegi nag acte yi nga xam ne ñoom lañ wax wala liñ jëf, loolu ci ñun la war a feeñ. Ñun ñoo war a am doxin woo xam ne dañ koy dox ba ku ñuy woo ci fitna, ku ñuy woo ci masiba, ku ñuy woo ci luy tax société bi nga xam ne moom si Ahmadou Bamba indi ci Sénégal, indi ko ci àddina bi, lu koy contrecarrer, lu ab murid bu nekk war na koo sagoo, war naa mën a daw lépp loo xamante ni lu koy xajamal la, war na mën a daw lépp loo xamante ni lu koy gàllankoor la. Kon nag nañ bàyyiwaat xel te yaraat suñu bopp. Ay Assane Diouf ak ñeneen ñi nga xam ñoom lañ àndal ci réseaux sociaux yi, li ñuy wax Seen bopp rek la ñuy gaañ, ndax balaa suba ñu jooy, ñu jooy njàqare dab leen, ñu jooy ñëw ci kilifa diine yi. Nit ko bay ànd ak moom te mënoo ko ñàkk, mënu laa ñàkk, da ngeen war maalante te war ma ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Mountakha jox ak président Macky Sall. Bu fekkoonte ni kenn ku nekk ñun lay dëgg ci yow yaa ngi koy wax mbaa nga koy def, da nga jox président Macky Sall war ma ju toll ni ku nekk am na fu ko neex mu far, waaye ku nekk am na droit ni kat sëñ bi man fii laa far, waaye itam lay sàmm droit yooyu yëpp mooy kenn ku nekk bañ a jàll sa morom ci lenn. Kon nag Sénégalais yi nañ yeewuwaat, surtout ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Nañ xam ni réseaux sociaux yi du murid yaa ca nekk, du tijaan yaa ca nekk, du xaadir yaa ca nekk, ay infiltré ñoo ca nekk yoo xamante ni dañuy ubbi ab page Facebook, photo ko sëriñ def ko ca biir, nga jàpp ni ay murid lañ, ñuy wax lu leen neex naan la man taalibe laa, wala ñu génn seen vidéo di mbubb ni ay taalibe lañ, fekk ay taalibe, waaye dañuy wax ni maanaam ñoom li leen déranger dëgg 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 mooy Touba. Projet de société bi politiciens yi bees yi indi ci biir Sénégal, li leen déranger mooy Touba. Kaddu Touba lañ bëgg a salfaañe, benn Touba lañ bëgg a dindi, ndax xam nañ ni kuy xeex lislaam boo njëkkee ci Touba mbaa Tiwaawan da nga am li nga bëgg. Moo tax nag nañ bàyyiwaat xel ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ sax ak taalibe. Man de ba Cheikh Mamadou Mountakha defee déclaration laa ni man Macky Sall li ma ko yéene Cheikh Ahmad Bamba laa ko ñaan, booba laa ni man nag Macky Sall noppi na maa wax ci moom loo xam ne ab safaan la wala ma jëf ko. Moo tax ba tey ji may firndeel samay kàddu ak samay jéego ci li koy jàppale, li ko jëmale kanam ngir mu am ndam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax tamit ni waa Benno Bokk Yaakaar am ngeen ay gan yoo xam ni damaa jàpp ni buñ ñëwee war nañu leen mën a fekk ngeen fédéré wu nekk benn, bokk ay xalaat, bokk doole, bokk jëf. Loolu mooy tax li ndam li ni ñu ko bëggee ñu amee ko ni. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen tàllalante ay loxo, nekk benn ci département bi, Yàlla may ñu ndam, président am ndam. Loolu rek mooy sagu président de la République. Sëñ Mountakha nag bor bi nga xam ni moom la waxoon ni moom la ameel président de la République, murid yëpp ci war a sot ngir bor boobu mën a mat. Bor boobu nag du mat mukk, yàpp naa ni tant que ñun ñi tamit sóoruñ suñu kàddu, sóoruñ suñu loxo, te loolu moo di jox ko majorité ci département bi ñu jëm. Bu loolu jàllee itam, président def na lu am solo, delloo na njukkal Touba bi nga xam ne jël na ku ñu wax Sëñ Fallu Mbàkke Alxaaji Baar, ñu war ko Sëñ Galas Kaltuum, di mbokkum ñëpp, di xaritu ñëpp, di nit ku baax, nit ku oyof, nit ku dal, nit koo xam lu mu am fas yéene na ko bokk doomu aadama yi. Xëy na xalaw nga dajut fépp, tey doole matewul leen li, waaye am na yéene ci dëkk bi, yéene goo xam ni képp ku di mbokk mbaa nga di xarit war ngaa saxal dal na ci ni li président tànnal waa Touba pour ñu jiite liste département bi. Loolu dal na xel, dal na xalaat. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla may ko ndam, may ko, defal ko sutura ak tawféex ba liste bi mu gañe ko majorité absolue boo xamante ni nii maanaam dan ndam dana gën a yaatu ci département bi ak li ko wër. Loolu itam ñu ngi ci ñaan ñëpp jàpp, kenn ku nekk la la naqari ak la la metti nga wanaasu ko, bàyyi ko, wan ko gannaaw ba ndam li am, ñu xool ñu def, ñu fédéré waat, toog waxtaanaat. Loolu mooy jàpp naa ne mooy li nga xamante ni mooy li ñu may ndam. Kon boog ñu ngi sant président de la République, di ko ñaanal, di ko wax ni ko ñu ngi ci kanamam, ñu ngi ci gannaawam, tey duñ ci yem, waaye fépp fu ñu dégg kàddu wala kilifa danañ dem taataan ko ngir mu am doole ci département bi. Kon ñu ngi sant mbokk yi ñu àndaloon yëpp ci liggéey bi. Soo ba léegi ñoom tamit amuñu jot, wax dëgg Yàlla xat na lool, waaye ñu ngi leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay, ci seen yéene. Lii lépp nag seen bëgg président de la République la ak seen sàmm ak sàmmal ko département bi ngir mu gañe ko. Loolu seen engagement la, seen xalaat la, seen yéene la. Waaye itam ñu ngi fàttali président ni ko nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.